Billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma thabbit xujjati wahdi qalbi wasaddid lisaani. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki télévision Daaru Marnaan TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar bu baax, di ñaan Yàlla mu defal ñu xéewal, suturaal ñu, yër ñu, aar ñu, làq ñu fu yàq eggul, teg ñu loxo boppam ba yàqkat ñu jige. Ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen émission bii di fàttalante, ndax fa dakkir in nafaati dikra, fàttaleel ndem fàttalee dina jariñ. Ñu xam ni it nag àdduna mii ñu nekk, Yàlla indi ñu fi, bàyyi ñu fi, moom moo ñu dénk ay ndénkaaneem, ndax moom moo ni ñu i'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun, xam leen ne dunduk àdduna gii kat am pola ak ay caaxaan, wa zinatun akub taar, wa tafaaxurun baynakum akub puukareew ci seen diggante, wa takaasurun fil amwaali wal awlaadi akub ëpplante gu ngeen nekke ci ay alal ak ay doom. Maa moom lii, maa moom lee, maa jur kii, maa jur kee. Waaye loolu nag bi ñu ko waxee, dénkuñu ko, daf ñoo ubbil beneen fenêtre boo xam ne mënees na faa jaare, ndax daf nañu saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaai wal ardi uiddat lilladina amanu billahi wa rasuli. Njëkkalante leen jëm ci am njëggal moo xam ne nii préparel naa leen ko. Fan la ne? Mu ngi bàyyeekoo ci seen boroom. Lan la? Ay tool, ay njëndi yoo xam ne nii yaatuwaayam ba dafa toll ni asamaan ak suuf. Waaye nag loolu dañ koo préparé ngir ñi nga xam ni gëm nañ Yàlla ak yonentem bi. Ñu war faa jànge ni mën nañoo liggéey ci àdduna gañe fi lu ñu tedde, waaye mën nañoo liggéey ci àdduna lu ñu tàbbal aljanna. Ndax it am-am bi danga ko fiy bàyyi, man-man bi day xëy tàggu la, bu dee taar bi balaa yàgg mu dem, ndax taar yàggul. Bu dee doom yi, waxoon naa leen ko, ku ci majeur rek dem ber yoonu boppam. Waaye boo liggéeyee fii, ndax saabiqu ilaa magfiratin ji, nga liggéey fii denc bu alaaxira mu jariñ la fa. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dénk daf ñoo waxoon ni i'mal li dunyaaka ka annaka taishu abadan, liggéeyalal sa àdduna ba mel ni ki yow dangay dund ba faw, wa amal li axiratika ka annaka tamutu gadan, nga liggéeyal sa alaaxira ba mel ni dañ la ni suba ngay faatu. Bi maanaa booy liggéeyal àdduna mën ngaa def temp temp ndax saxul, waaye booy liggéeyal alaaxira nanga ci sonn, góorgóorlu ci, rey ci sa bopp ba mel ni dañ la ni suba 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 ngay faatu. Mbokk yi, àdduna mii nga xam ne nii fi lañ nekk, kenn mënu koo jéggi di wuti feneen leneen. Fii ngay wutee lu baax, waaye fii ngay amee ab safaan. Ndax it fi la lu baax nekk, fi la safaan ba nekk. Waxoon nañ leen ko, inna hadaynaahu sabil imma shakiran wa imma kafuran. Moom moo ñu waxaat ni wa hadaynaahu najdayni, ñu indi ko ba ci sele bi yoon yi ni ko ñaari yoon yaa ngi nii, boo jëmee fii dem aljanna, boo jëmee fee dem. Loolu nag buñ ci jàngee dañuy xam ni kon Yàlla benn ubaluñu benn bunt boo xam ne nii ku amul bunt rek yaa jaarul ci yoon wi. Waaye liggéeyal àdduna mën na fee am, liggéeyal alaaxira mën na fee am, ñaar yépp a ngi fi. Boo toppee sa bakkan nag àdduna ngay liggéeyal, bàyyi alaaxira, waaye loo dajale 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 danga ko fiy bàyyi, nga néewle ak nga bërile danga ko fiy bàyyi. Te ku jaay àdduna jëndee ko alaaxira, yàgg-yàgg danga koy rëcc. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu moom la ñu jàngal, daf ni ñu laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi dujaa fa sa yandam. Bul jaay sa àdduna di ko jëndee sa alaaxira, ndax ku jaay ak leer jëndee ko ak lëndëm dinga ko rëccu. Loolu nag buñ ko waxee dañ ci daal di dégge ni day indi firi aaya bee ñu waxoon Liggéeyalal li xaddis bi waxoon, liggéeyalal sa àdduna ba mel ni doo fi jóge, waaye liggéeyalal sa alaaxira ba mel ni suba nga fiy jóge. Amoon na dénkaan boo xam ne ni Sidna Ali radiallahu anhu moo ñu ko dénkoon. Daf ñu ni woon: irtajallati dunya mudabbirun, àddunaa ngi nii takk na ay bagaasam di dem. War taxallatil axiratu muqbilatun, alaaxiraa ngi ne takk na ay, jël na awalisam moom it di ñëw. Li kulli waaxidin minhuma abnaun, kenn ku nekk ci ñoom ñaar am na ay doom. Wa kunu min abnaai axirati wala takunu min abnaai dunya, na ngeen bokk ci doomi alaaxira yi te bu leen bokk ci doomi àdduna yi. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne li annal yawma amalun bila xisaabin, ndax tey jii di àdduna ab liggéey moo fi am bu amul réglé, waaye ëllëg di alaaxira ab réglé moo fa am bu amul liggéey. Mbokk yi, bu fekkente ne dañ la ne liggéeyal fii di dajale, bu weer wi deewee nga ñëw ñu wàññi fay la, yaakaar naa ni war ngaa mën a xool bu baax li ngay liggéey. Te àdduna noonu la misaal mi, li ngay liggéey fii bu alaaxira nga koy fayeeku. Amul kenn koo xam ne nii li nga liggéey pour alaaxira des na la ko fay fii, déedéet, bu alaaxira rek lañ la ko mën. Waaye buñ la koy fayit na la wóor ni kenn du la jox loo amul, ndax laa taziru waaziratun wizra uxra, daqaar du uum ku ko maccul, kenn du yanu tooñu kenn. Li nga liggéey fii muy lu baax muy safaan, lépp yaa ko moom. Bu fekkente ni dangaa dem alaaxira yóbbu fa ak tooñ, ki nga tooñ lañuy woo mu ñëw, kaay nga ñëw, ñu ne ah yaa ko tooñ, te foofa weddi amu fa, nga ni waaw maa ko tooñ de, ñun la fay ko. Foo koy fayee? Ci li nga liggéeyoon fii ci sa lu baax la ñuy jël di ko jox. Bu fekkente ni amoo fa woon lu baax nag, ñu jël ci sab safaan, ñu jël ci ab safaanam moom ki nga ameel di la jox ba keroog bor bi di jeex. Waaye fokk moom fay dina am. Ko bu la wóoree ni nag fay dina am, kon baye boo nga góorgóorlu ci liggéey bi, moytu tooñ nit, moytu jaxase nit, moytu tuur dereti nit, ndax yooyu yépp ndénkaan la yoo xam ni dañ ñu koo tere, ndax kullul muslimi ala Muslim xaram, lépp jullit ci ab jullit daa xaram. Irduhu, ab deram bu ko yàq, maaluhu, alalam bu ko yàq, dammuhu, deretam bu ko tuur. Ab xadis la bu wér. Yooyu noonu nag bu fekkente ne am na ba nga xam ko, ndax inna Allaha yaxkumu baynakum yowma alqiyaamati fi ma kuntum fii taxtalifun, naka Yàlla dina lijjanti yowmal xiyaam ci li nga xam ne nii moom ngeen nekk di ko wuute fii. Loolu liñ ci mën a jànge mooy boo tooñee nit fii ba alaaxira, bu la ko baalul ba alaaxira di nga ko fay balaa ngaa dugg aljanna. Ñaar moo fa am, wax naa ko léegi, nga liggéey lu baax fay ko, wala ñu jël ci ab safaanam moom fay la jox la. Ñaar rek moo fa am. Kon nag yóbbal bi fii la, ndax benn bindkat du arab doon na ko wax: tazawwad min ad-dunya fa innaka raaxil fala budda min zaadin li kulli musaafir. Tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri iza jana al-laylu hal taishu ila fa kam min urushin zayyanuha li zawjiha wa qad uxisat arwaahuhum laylata alqadri wa kam min sigaarin yurji tuula umrihim wa qad udxilat arwaaxuhum zulmata alqabri wa kam min salimin aasha min maata min gayri illatin wa kam min saqimin aasha xiinan min addahr wa kam min fata yamsi wa yusbihu laahiyan wa qad nusjat akfaanuhu wa huwa laa yadri wa kam min saakinin inda sabaaxi bi qasrihi wa inda almasaa qad kaana min saakini alqabri fa man aasha alfan aw alfayni maa fala budda min yawmin yasiru ila alqabri. Moom ba muy dénkaane daf ni wutal ab yóbbal fii ci àdduna, ndax ci àdduna nga ko mën a wute, ndax yow dangaa nekk ci tukki te mënul ñàkk ci kuy tukki mu wut ab yóbbal. Wutal ab yóbbal fii ci àdduna, ndax yow xamoo ndax bu guddi gi soree ndax fajar dana la fekk wala du la fekk. Mu ciy joxe misaal, mu ne fakkam ñaata siit nga gis ñu waajal leen ba ñu rafet, waaye ñu jël seen dugal seen ñu jël seen ruuya ca guddi dogal ba. Gis nga ku ñu muur bay indi yëgsiwul kër borom këram, gis nga ku ñu muur bay indi ñëw fekk borom këram ñu koy dugal ci morgue wala leneen.
Ñaata nit nga fi gis, mu ne ñaata nit nga fi gis ñu xëy rek faatu te dara dal leen woon? Waaye ñaata nit nga fi gis ñu xëy nekk hôpital yàgg fa lool, mënuñoo fexe ba faatu? Loolu yépp suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye ñaata ndaw nga fi gis ñuy mébét seen diirub dund ba faf dugal seen biir bàmmeel lëndëm, seen biir ruu yi lëndëmu bàmmeel? Waaye ñaata nit, ñaata cam nga fi gis ñuy xëy di dox, di gont, di dox, di fo, fekk te ñoom ràbb nañ seen mbalaan mañ leen di sànke ba noppi te yëguñu ko. Wa kam min saakinin inda sabaahi bi qasrihi, ñaata nit nga fi gis ñu fanaan ci biir palais, waaye ngoon jot ñu fanaani biir bàmmeel. Mu ni ki dund 1000 at ak ki dund 2000 at ñooyam, dina am bis boo xam ne ni dangay mujj fanaani biir bàmmeel. Mbokk, kon nañu xam ni àdduna mi préparé wul dara pour ñun. Ñun ñoo préparé pour moom, waaye daray àdduna jarul dem alaaxira di fa layoog suñu borom. Am na benn waaye boo xam ne nii dañ ko laajoon ni ko: yow de, ñun dañ laa gis fu ñu la fekk da ngay toog rek ni cell, doo wax ak kenn, luy sa problème? Waaye moom ba mu leen di wax da leen ni dama sóobu ci tukki boo xam ne nii miinuma yoon wi. Inni asluku tariqan lam ahadhu, dama sóobu yoon woo xam ne nii miinuma ko. Wa axdumu li rabbin lam arahu, may liggéeyal borom boo xam ne gisuma ko. Walam aarif a mustajaabun ma afaalu am laa, te xaw ma ndax mi ngi nangu li may jëf wala nanguwu ko. Wa aznabu, may tooñ, walam aarif, te xaw ma a muxtafarun lii am laa, ndax ki may tooñ mi ngi may jéggal wala jéggaluma. Xar na xaw ma ba xam ndax suba laa fi jóge dellu ci fi ma jóge woon wala dinaa fi yàgg. Lii mooy sama njàqare, moo tax ma tiit. Muy lu jar tiit, waaye ñun loolu doonul suñ problème. Ñun ku xëy yaa ngay xool compte ba ma def ca banque ba nu ma koy yokkee. Ku xëy yaa ngi xool magasin bi ma ubbi woon nu ma koy compter. Julli gi sax duñ ko julli mu jag ndax ëpplante alal. Te pourtant day alhaakumu takaasur la Yàlla wax. Itteel na leen dara, itteelu leen lu dul wutum alal, dajale, ëpplante. Waaye xataa zurtumul maqaabir, su ngeen saxee ci loolu ba ziyaar ji bàmmeel, kallaa sawfa taalamuuna, xalsat ngeen xam. Summa kallaa sawfa taalamuuna, topp xalsat ngeen a xam. Lu ngeen di xam? Ilmal yaqiini, xam-xam bu wóor. Xam-xam bu wóor ba mooy lan? La tarawunnal jahima, di ngeen gis sawaraw jahim. Summa la tarawunnaha, topp di ngeen ko gis, aynal yaqiini, gis-gis bu wóor. Waaye nag summa la tusalan, topp ñu laaj leen. Lu ñu leen di laaj? Ani naimi, li ngeen doon njëkkalante fii di ko xëccoo, alal ji ngeen doon dajale, léegi xiiwal yooya anam? Kuy dem doo ko yóbbaale dara. Ñii doon nag moom nga fi, ñoom nga ko fiy bàyyil. Bu dee ay soxna nga bàyyi, bu ñu muuroo 4 weer ak 10 fan, yeneen góor ay ñëw di fanaan ci say lal. Bu dee ay doom la, bis bu ñu la dencee, ku nekk yaa ngay xalaat lu may jënd ci alali sama ji fi sama papa bàyyi. Kon lu ko fi jar? Lu ko fi jar? Te Yàlla wax nañu lu leer loo xam ni amul kenn ku ko mën a romb. Di njëkkalante ba deeyaale borom jàmbur, dajale ay magasin yu bari, ñu yaakaar ne am nga alal yu bari, fekk te ay banque nga leb, ay xaalis jàmbur nga dajale. Te sallallahu alayhi wa sallam nee nañ saaxibu dayni maxlulun fi qabrihi laa yufakkuhu ila qadaau daynihi. Borom bor dañ koy yeew ci biir bàmmeelam, dee su ko yiwi li fekk fayuñu bor ba. Daana dénkaane ni puso buñ la tëralaaleel ci biir bàmmeel xajul ak nit ci bàmmeel, waxuma la nag puso bu lay jam. Kon mbokk yi, nañ xoolaat suñu bopp, xam ni alal ji buñ ko fi dajalee, jombul, waxoon naa ko ci bee paase, buñ ko dajalee moomuñu ko. Li nga lekk mu rees, li nga sol mu ràpp, li nga def ci yoonu Yàlla, li ci des lépp moomoo ko. Kon lu fi jar faat waxtu ngir dajale alal, lu fi jar dajale ay bori julli ngir lijjantim alal, lu fi jar dajalem alal mu metti mi, doo tala dem sax seeti mbokk, doo tala dem seeti ku feebar ngir wutum alal, doo tala dem aw xew wuñ la wax ngir wuti alal. Te pourtant yooyu yépp day sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy roy daf ñu ko dénk, daf ni ñu ataimul jaaia Leel leen aji xiif, wa udul marida, ngeen seeti ku feebar. Yow ngay dajale li ngay dajale, doo ci may nit ku amul, te moo ne yaa ngi dend ak koo xam ne nii amaana bu añee du reer ndax amu ko. Yaa ngi dend ak sa mbokk moo xam ne nii mën naa am dafa feebar, waaye taloo koo seeti ngir lan? Dajale am alal. Te loolu yépp danga ko fiy bàyyi. Àdduna du añ du reer, waaye lu mat a suuraale la. Li nga xam ne nii boo ko defee ñu xas la, li nga xam ne nii boo ko defee Yàlla tagg la, xoolal li nga xam ne ni mooy tagg wi la Yàlla tagg te bàyyi li la nit ñi def. Ndax it li wér mooy ku bëgg a def lu neex nit ñi moom doo def lu neex Yàlla. Waaye yow fexeel ba bu la sa borom jam ci lenn loo xam ne nii aw sas la wu dox sa digganteeg moom. Wa'bud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin la la wax, jaamul sa borom ba keroog bisub dëgg ba di ñëw, mooy bisub faatu. Jaamu Yàlla des na ko def ci julli ak woor, jaamu Yàlla des na ko def ci nit ñi, ndax liggéey jaamu Yàlla la. Lu tax liggéey jaamu Yàlla la mooy liggéey sa alal mu lew domm nga sédd ci koo xam ne nii amul, loolu rek ak fayam kenn xamul nu mu toll. Te wax naa leen ni ñëpp mënuñoo bokk am, ndax kaw ni muy amee gaay noonu la suuf di amee ay gaay. Ñi nekk ci kaw ñooy toog ñi nekk ci suuf ba ñu mën a yegsi. Waaye bu fekkente ne li nga am dangaa yàpp jàpp ni ci yow rek la yem, ah, su boobaa yaa ngay def erreur de. Li nga am danga koy bokk. Sallallahu alayhi wa sallam daf ñoon luy suur kenn de bu ko ñett bokkee mu suur leen, luy suur ñett bu ko mbooloo bokkee mu suur leen. Loolu lim ciy jàngale mooy boo amee sa junni bii man cee dépense 2 fan, xaaj ko, am na ku amul dépense fee, dimbali ko ci. Waaye ñun Yàlla bindee nañu ñu mel melokaan waa xam ne ni seytaane mën nañu mën goo xam ne ni ñi am rek ñooy am di gën di am, ñi ñàkk di gën di ñàkk. Ki yor 10 000 danaan seew gis ku yor 10 dërëm fee, mu fas yéene koo nax ba jël 10 junneem yoole boole kook, ba jël 10 dërëmam yoole boole kook 10 junneem moom mi amul, moom mi yor 10 dërëm mu des ni tocc. Te loolu du xalaat. Bokk leen li nekk ci kaw suuf, ndax bi ngay ñëw indi woo dara, da nga ne nii dib leer ni Yàlla maa ngi nii, mu teg ci. Booy delloot da nga naan nii ni Yàlla maa ngi nii, bàyyi naa fi lépp, ñi lay doon jël. Kon daal nañu xam ni àdduna moom ku mu nax yaa bëgg mu nax la, ndax Yàlla leeral na ko nañ, dara lu lëndëm amatu fi. Alxuraan wàcc na, ay xadis wàcc na, mag ñi bind nañ bàyyi fi. Ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm, di leen di fàttali ni nag site bii muy Daaru Marnaan TV bi da ngeen ci abonné. Loolu mooy li gën a nekk njariñ ci télé bi, ndax loolu mooy indi yokkute gi. Incha Allah na ñëpp abonné ci site bi. In uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.